Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di ziyaare seen mbokk Mouhamadul Amine Sall. Ñi ñëw ngeen tey ci sunu fukkeelu bulldozer yooyu ñuy màbbale xadis yooyu nga xam ne moom lañuy wax ni kuy julli dafa war a taf loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam. Ci ñu wax ni yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la Yàlla wax ni nañ ko déglu, bu ñu digalee ñu def, bu ñu teree ñu bàyyi, digaluñu bu ñuy julli ñuy taf suñu loxo ndeyjoor ci suñu loxo càmmoñ. Waxoon naa ni loolu ku ma ci indil xadis bu ko yonent bi diglee sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen dee julli taf leen seen loxo ndeyjoor seen loxo càmmoñ, réew moo nekk amel naa la 2 million. Am na nag lu mat 20 xadis wala 30 xadis ak lu topp loo xam ni amul benn bu ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa yonent bi, diw gis na yonent bi, diw nee na yonent bi rek. Yooya laa ni ku ci indi benn te waxuma la fa mu ñàkk a wére, indi la ab téere, réew moo nekk amel naa la fa 2 million. Léegi nag 30 at ak nit ñi di ko wax, kenn génneewu ko. Ñu ni kon léegi dañuy topp téere yi, xadis yi, téere bu ci nekk la fa nekk ci ay xadis yi wax ci xabdu ñu màbbal mu daanu. Léegi nag waxoon nañ leen ni Saxiixul Buxaari benn la ci indi, te loola fa mu wax ni fa la ko jële, dem nañ fa fekkuñu ko fa, moo tax loolu duñ ko tudd. Bu dee ñaar yi nekk ci Muwatta daaneel nañ ko ngeen di gis, bi nekk ci Muslim gis ngeen niñ jëfanteeg moom bu yàggul, ñi nekkoon ci Sunan Abi Daawuda. Yaakaar naa bii tey nag dama ni woon Jibril nañ boole ñetti xadis tey, ñetti xadis la ñuy boole parce que ñetti xadis yi daanaka ñoo bokk fondement. Waaw, la benn bu ci la daaneel morom ja moo ko daaneel. Ñu tënk ko rek ndax mbokk yi amatuñ lu ñu wax. Léegi nag bu fekkente ni nag maasale nañ ko, ñu dikk di sampaat nag, ñu soog ci dellusiwaat. Loolu daal laa bëgg muy ñetti xadis yi ci Sunanu Abi Daawuda, ndax ñoom ñaan gi nga xam ne si moom lay ubbee bulldozer yi, dama ko doon bëgg a, dama ko dindi woon, mënoon dama koy dindi parce que am na ñoo xam ne dañuy am problème ak YouTube, parce que xaw ma nu mu demee daal, maanaam daal gënul ñu ko ciy boole. Bu fekkente ne am na ñoo xam sax bala ñu koy dugal YouTube dañ koy dindi, ma ni ko noonu naa ko bàyyi, waaye gars yi dañu ni nañ ko ci bàyyi parce que ñii tontu amatuñ lu ñu tontu. Léegi commencé nañ ñaan gi nga xam ni moom la ñuy jiitale bulldozer yi, ñaan gi la ñuy corriger. Ñeneen ñaan gi dafa am erreur parce que waa ji li mu wax ni man loolu sax seetluwuma ko. Ñu ni kon daal comme amuñu lenn luñ tontu, nañ leen bàyyeek ñaan gi ñi di ci corriger ak di tontu. Ak it nag souvenir la ci bulldozer yi. Waaw, kon daal dañuy wax ñi nga xam ne ñoo koy dugal YouTube, bu fekkee ne loolu da leen ciy déranger dañ koy dindi rek, amul benn problème. Léegi nag dafa am ñetti xadis ci Sunan Abi Daawuda yoo xam ni moom lañ bëgg a boole tey. Léegi nag Jibril, boo leen gisee ñu commencé di sampaat, ndax tey jii liñ ci bëgg a wax dañ koy tënk rek. Bu fekkee ne gis nga leen ñuy sampaat, bu boobaa na nga ñu ko yëgal, ñu dellu si waat ci nag, ndax dana am luñ bàyyi loo xam ne ñoom ci seen bopp daañ xam dañ koo bàyyi. Lii ñu nar a wax ci xadis yi dana am luñ ci bàyyi loo xam ne ñoom daañ xam ni dañ ko cee bàyyi ngir tënk, ak it xam ni lii ñu xam ñoom xam nañ ko. Bi ci jëkk ci ñett yi ñu maasale mooy bi ni xaddasana Muhammad ibnu Qudaama, yaani ibn Ayan, an Abi Badr, an Abi Talut, Abdissalaam, an ibni Jarir ad-Dabbi, Jaririn ad-Dabbi, an abihi qaala ra'aytu Aliyan radiyallahu anhu yumsiku shimalahu biyaminihi ala ar-rusghi fawqa as-surra. Qaala Abu Daawuda wa ruwiya an Sa'iid ibni Jubayr fawqa as-surra. Qaala Abu Mijlaz taxta as-surra wa ruwiya an Abi Hurayrata wa laysa bilqawi. Maanaam xadis bi day wax ni jële nañ ci Muhammad ibnu Qudama, mu jële ci Abi Badr, mu jële ci Abi Talib Abdusalaam, mu jële ci Ibnu Jarir Dabbi, mu jële ko ci papaam, mu ni gis naa Aliyun, Seydina Aliyun buy julli di jàppee loxo càmmooñam loxo ndeyjooram. Waaw, di ko jàpp ci maanaam tigu jara bi, ci tigu jara bi, maanaam ci kaw jumb xam. Waaw, Xadis boobu daañu ci ñëw. Am na beneen boo xam si tim xaddasana Musaddid xaddasana Abdul Wahid ibn Ziyad xaddasa an Abdurahman ibn Ishaq al-Kufi an Yasaar Abi Ahkam an Abi Wail qaala qaala Abu Hurayra axdu al akufi ala al akufi fi salaati taxta surra. Qaala Abu Daawuda sami'tu Ahmad ibn Hanbal yudaifu Abdurahman ibn Ishaq al-Kufi. Ñetteel bi mooy xaddasana Abu Tawba xaddasana al-Haytham yaani ibn Humayd an Thawr an Sulaymaan ibn Muusa an Taawus qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadacu al-yumna ala yadihi al-yusra thumma yashuddu baynahuma ala sadrihi wa huwa fi salaati. Ñetti xadis yooyu daal lañ bëgg a maasale tey jii. Bu fekkente ni nag Jibril gis na ñuy sampaat, na gaaw wax ñu ko, ñu xamal wax leen li nga xam si moom lañ ci nar a bàyyi. Bu dee xadis bu njëkk bi, xadis bi nga xam ne si mooy wax naan xadis bi nga xam ne si moo ni waaw bi nga xam si Ibnu Muhammad Ibnu Qudaama moo ko jëlee ci Abi Bakr, mu jëlee ko ci Abi Talib Abdusalaam, mu jëlee ko ci Ibnu Jarir Dabbi. Boobu imaam Albani wax na ci téeréem boobu di wax Daif wa Sunanu Abi Daawud bi mu koy taxrij. Imaamu Albani moo ni qultu, imaam Albani nee na jël naa sama responsabilité, ma ni isnaaduhu daif. Xam nga isnaaduhu daif mooy xadis boo xam ne si maanaam càllala gi ci boppam dafa lompañ. Imaam Albani daan ni Ibnu Jarir mii mi ngi tudd Ghazawaan Ibnu Jarir wa waliduhu, nee na Ghazawaan Ibnu Jarir mii ak papaam kenn xamu leen. Albani mooy wax de, mu ni isnaaduhu daif, mu ni Ibnu Jarir wasmuhu Ghazawaan wa waliduhu fi adaadi majhulil xaali. Bu ngeen xoolee page yi ma leen yónnee mooy numéro 1 bi. Imaam Albani daani wa qaala Zahabi fi Jarir laa yu'raf. Imaamu Zahabi nee na Jariru Dabbi mii kenn xamu ko. Waaw, Jarir Dabbi kenn xamu ko. Mun isnaadu xaddasana Muhammad Ibnu Qudaamata Ibnu A'yan an Abi Bakr Abi Talib an Ibni Jarir Dabbi. Mu ni qaala Abu Daawuda wa ruwiya an Saïd ibni Jubayr fawqa surra wa qaala Abu Mijlas taxta surra wa ruwiya an Abi Hurayra wa laysa bil qawi. Maanaam loolu jël nañ ko ci Abu Hurayra waaye nekkul di lu dëgër. Albani waxaat ni wa hada isnaadun daif, isnaad bii isnaad bu lompañ la, ndax rijaaluhu thiqaatun gayra bni Jarir wa walidihi falam yuwathiqhuma gayra bni Hibbaan. Nee na maanaam xadis bii ñi ci nekk wér nañ bam des ñaar. Ghazawaan Ibnu Jarir mini moo ko jële ci papaam, moom Ghazawaan Ibnu kenn xamu ko, moom Jarir papa ji kenn xamu ko. Albani mooy wax de ca riwaayatu majhul kenn du ko nangu. Mu teg ca ni wa ruwiya an Jarir gayra ibnihi Ghazawaan Abul Hakam wa awradahu Dhahabi fi lmizaani wa qaala laa yu'raf. Jarir ci boppam mi nga xam ne si moom lañ wax, moom la Ghazawaan wax ni moo ko jële ci baayam Jarir, wax nañu kooku kenn xamu ko. Albani dellu siwaat daan ni qultu fa huwa wabnuhu fi adaadi majhulil xaali. Nee na moom ak doomam ji ñi ngi bokk ci ñi nga xam ne si majhulil xaal lañ. Mu ni wa qaala alxaafis fi kulli minhuma maqbul. Xaafis Ibnu Xajar nee na ñoom ñaar daal maqbul lañ leen mën a tudde, maqbul. Kon loolu doy na ci tegtal ni xadis boobu daif, foofu lañ ci yem. Boo demee ca am na, boo demee ca ar-raddul mursal ila Muhammad Lamin Sall. Léegi man ñi nga xam si ñoo ma doon radd, maanaam bañ demee Arabie Saoudite te ñu daw débat ba, bañ ca tegee 4 at, dafa am ay xale yoo xam ne ñoom tam dañoo taalif benn teel tudde ko ar-raddul mursal ila Muhammad Amin Sall. Maanaam ba ma dikkee toog jàkkaarloog ñoom ni leen kaay leen, dañoo daw bàyyi ba ma dem ba mu am 4 at Ñi defee ni fàtte naa ko, ñu daal di bind ab téere tuddi ko Ar-Raddul Mursal ila Muhammad Amin Sall. Téere boobu nag ni may daanee la xadis yi yu ci bare ca laa ko jëlee. Maanaam dañoo xamul ni ñuy raddoo, raddu gi ñu ma doon raddu man ca laa jëlewaat maanaam ay xam-xam yoo xam ne si ca laay del ca laa mokkalaati xadis yi. Maanaam daal lii Ibrahima Samb doon wax, dañ doon bëgg a dugal ci samay camp far dugal ko ci seen camp. Loolu nag bu boobaa ba tey nee nañ ci règlement football, bu boobaa ba tey man maa moom sama but. Boo demee ci Raddul Mursal ila Mouhamad Lamine Sall, bam ci dafa ni qultu sanadun layyin li Ghazawaan Ibni Jarir ad-Dabbi wa abihi. Maanaam ci Raddul Mursal nee nañ xadis bi xadis bu nooy bu woyof la, wérul. Ndax lan? Ghazawaan Ibni Jarir ad-Dabbi ak baayam Jarir ñoom ñoo tax xadis, parce que ñoom kenn xamu leen. Loolu boo demee ci Raddul Mursal ila Mouhamad Amin Sall da nga ko ci fekk. Kon xadis bi daanu na ci côté boobu. Bu ko defee bu ñëwee ci beneen xadis bi, beneen xadis bi ñu leen doon wax muy bi Abdurahman Ibnu Ishaq al Kufi jële ci Yasaar Abil Hakam, mu wax ni Abu Hurayra moo wax ni axdul akuffi ala al akuffi fi salaati taxta surra, maanaam jàpp benn tenq ci tenq yi ci kaw tenq yi daal mu féete ci suufu jumbax, loolu daal ci julli la bokk. Albani nee na bu ngeen xoolee numéro 2 bi nee na isnaaduhu daif, maanaam isnaadu xadis bi lu lompañ la. Wa illatuhu, maanaam lom feebaru xadis bi mooy Abdurahman haada wa qad taqaddama qablu, dégg nga, maanaam jiitu woon na bayaan, maanaam xadis bayaanu xaalihi, waaw, maanaam lu jiitu woon na ay mbiram, leeraloon nañ ko, waxoon nañ leen Abdurahman Ibnu Ishaq al Wasiti ñëpp nee nañ moom xadisam wérul. Mu ni waqaala al musannif wa laysa bil qawiyi wa bayyana sabab, leeral na sabab bi. Qaala Abu Daawuda sami'tu Ahmad Ibnu Hanbal yudaifu Abdurahman Ibnu Ishaq al Kufi. Abdurahman Ibnu Ishaq al Kufi xadisam daif la. Bu ngeen xoolee ci suuf numéro 2 ba tey, Albani nee na isnaaduhu mooy xaddasana Musaddid xaddasana Abdurahman Ibnu Ziyad an Abdurahman Ibnu Ishaq al Kufi, mu ni qultu dama ni wa hada isnaadun daif, xadis bii isnaad bi càllala gi lu lompañ la, rijaaluhu thiqaatun rijaalul Buxaari xayra Abdurahman Ibnu Ishaq al Wasiti, maanaam ñi ko soloo ñu jub lañ, ñu dëgër, waaye ba mu des Abdurahman Ibnu Ishaq al Wasiti, kooku daal moom moo feebaral xadis bi. Kon xadis yooyu xam ngeen ni wérul. Ñetteel bi mooy xadisu Taawus bi, maanaam xadis bi nga xam ne si mooy xaddasana Abu Tawba, jël nañ ci Abu Tawba, mu ni jële naa ci Alhaysam Ibnu Humayd, ñu jële ko ci Thawr, mu jële ci Suleymaan Ibnu Musa an Taawus qaala kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yada'u yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra thumma yashuddu baynahuma ala sadri wa huwa fi salaat. Mu ni jële nañ ci Abu Tawba. Abu Tawba du saxaaba. Xaddasana Abu Tawba ni jële nañ ko ci Haysam Ibnu Humayd, gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisul gis yonent bi. Ñu jële ko ci Sawr, jële ko ci Suleymaan Ibnu Musa, mu jële ko ci Taawus. Xoola ñii ñu fi tudd ñëpp gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du ci saxaaba. Waaw, kon ñii ñu fi tudd amu ci kenn koo xam ne am nga droit naan yonent bi nee na, ñi di ci sukkandiku. Taawus mii taabii la moom bu mag bu jàmbaare, mais Taawus waxul ni, waxul digganteem ak yonent bi wala digganteem ak saxaaba yi ci kan la ko jëlee. Taawus moo jekk-jekk rek daan ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli daan teg loxo ndeyjooram ci loxo càmmoñam, mais kooku ku ne mën na ko wax.
Alfahim Diallo mën naa tëb, mën naa wax loolu. Waaw, Suhaybu Si mën naa tëb tëb wax loolu. Maanaam Taawus mii, Taawus waxam ji gënu cee dëggu Suhaybu Si, parce que Suhaybu Si fekkewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Taawus fekkewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taawus xëy na mën naa gis ku fekkee yonent bi, waaye niwul kookaaka nettali. Bu ni woon diw mooma nettali, diw moomu di saxaaba, kon bu boobaa dañ naan même bu kooku niwul yonent bi nee na, dañ naan mawquf ala saxaabi. Kii nag xadis bi dañ ko tuddee xadisul mursal. Am nañu ciy sukkandiku nag naan imaam Malik daana jëfandikoo xadisu mursal. Imaam Malik xadisu mursal bi muy jëfandikoo, maanaam du xadis yëpp. Waaw, koo xam ne si day fekk xadis buñ ni saxiix la, mu bàyyi ko fa bañ ko faa jëfandikoo, nan lay fekk xadis boo xam ne xadisu munqati la, mu dem di ko jëfandikoo? Imaam Malik du mursal yëpp lay jëfandikoo. Mursal na fekk sanad bi wér ba pare tim bu mu wuteeg saxiix. Mais mursal bi kii nga xam si mooy Suleymaan ibni Muusa mi nga xam si moo ko nettali ni Taawus moo ko wax. Suleymaan ibni Muusa mi imaamu Nasaa'i nee na laysa bil qawiyi fi lxadis, daan ni wa fi xadisihi shay'un, nekkul ku dëgër ci xadis. Abu Xaatim nee na kii Suleymaan ibni Muusa mi xadisam am na ak baj-baj. Buxaari nee na Suleymaan ibni Muusa mi foo ko fekk ay xadisu munkar lay solo. Waaw, léegi nag kooku nan lañ koy def? Kon Taawus amul droit naan ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñu di ci sukkandiku, kooku amul ci benn droit, parce que Taawus du saxaaba. Kon nag xadis bii ñii ma la ciy wax nii amu ci kenn ku gis yonent bi, ñoog Suhaybu seeyam. Xaddasana Abu Tawba, xaddasana al Haysam ibnu Humayd an Sawr an Suleymaan ibnu Muusa an Taawus. Kenn du kenn gis ci yonent bi. Léegi nag Taawus mii nga xam ne si gisul yonent bi, mais li mu wax fan la ko teg? Maanaam Abu Daawud, lu tax xadis bii ñu koy boole, lu tax nit ñi di ko boole ci xadis yi laay bëgg a wax. Lu tax ñu koy, parce que Taawus normalement dafa waroon ni diw nee na, waaye moom moo tëb tëb daan ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadru yuna alal yi. Mais loolu Jibril Diop sax mi ngi koy wax, keneen mi ngi wax loolu ni yonent sallallahu alayhi wa sallam noonu daan jullee. Waaye ndax li daan ci sukkandiku. Kon nag ñetti xadis yi daal fii lañ ci mën a yem, di leen déglu ba xam lan lañ ciy sampaat. Kon xadis bi nga xam ne si moom la ni moom la Jarir mu Xasawaani ibnu Jarir ibnu Dabbi wax ni moo gis Seydina Ali muy julli jàpp loxo ndeyjooram. Jarir kenn xamul kan la, doom ji Xasawaan kenn xamul kan la. Kon xadis boobu kenn du ko jëfandikoo. Abdurahman ibnu Ishaq al-Wasiti moom moo nekk ci sanadu xadis bi ci des, kooku it mooy axdul akkufi alal akkufi, kooku it kenn du ko sukkandikoo. Ñetteel bi, ki ko wax du saxaaba, xadis mursal la. Imam Malik buy jëfandikoo xadis mursal day am charte, na fekk mursal boo xam ne wuutewul ak saxiix, ba pare isnaad ba dëgër. Koo xam ne day fekk xadis boo xam ne isnaad bu wér la, mu bàyyi ko fa di jëfandikoo xadis mursal. Xadis bi nga xam ne si moo nekk xadis bi nekk ci Muwatta, isnaad bi wér na, mais matn bi moo wérul. Maanaam Sahl ibn Saad saxaabi la, Abu Xaazim taabii bu ñu xam la, Imam Malik waxi noppi. Maanaam waaye ñoom ñiw ñu yonent bi nee na kuy fekk xadis loo xam ne si sanad ba wér na nga bàyyi ko fa di jëfandikoo xadis mursal. Imam Malik bu leen su teyit ni ñun waxuñu na imam Malik di jëfandikoo, dañu leen ni xadisu xabdi yi benn wéru ci, loolu lañ leen bëgg a wax. Même bu ko imam Malik jëlee demee di ko jëfandikoo, jël na xadis bu wérul di ko jëfandikoo, mais ñun li ñu leen wax mooy benn xadisu xabdi wérul. Kooku mooy li nga xam ne moom lañ leen di wax. Ñun daal daanaka mën nañu yem fii, parce que am na ñu may wax sax ni ma ñoom ndekete dañoo wut seen benn waay boo xam ni mooy def ay silsila, maanaam bu ma waxee ba pare ci moom la ñuy dem. Buñ demee ca moom ni ko sëñ Lamine wax na lii, bu ko defee mu daal di tontu.
Ma ni kooku dafa teel, dafa waroon a bàyyi ba ma pare, ndax lañ ci bay wub làmb wala fi dañ lañ ci bay ub làmb, kenn du ko sàqamee ci biir géew. Dafa waroon a bàyyi ba ma pare mu préparé, mais nii bu ko dee def la daloon ñoom Abbas Wade moo koy dal. Ñoom Abbas Wade bañ nekkee ci daara ji, déglu leen lii ma leen di wax bu baax a baax, mooy misaalu ñii. Nee nañ ñoom bu ma waxee ba pare am nañ seen benn kilifa gu ñuy dem, kooku moo leen defal benn silsila di topp ci sama gannaaw. Dafa am benn waay bu ñëwoon ci daara ji ku ñuy wax Bàcc Njaay, dóor waa daara ji yëpp, xale yëpp mu duma leen. Abbas Wade daal dem wax ko Samba Dieye, moo doon magum Samba Dieye, ni Samba Dieye, Abbas Wade ni Samba Dieye, Bàcc Njaay daal moo ñëw ci daara ji dóor na xale yëpp. Samba Dieye ni ko nañ leen dem, nañ dem, nañ dem nga yóbbu ma ba ci Bàcc Njaay. Abbas Wade ni leen waaw kay, wax naa ko Samba Dieye, nee dañuy dem, nañ dem woon ko Bàcc Njaay. Ñu ànd ak Samba Dieye jiitu, xale yëpp topp ci gannaaw. Ñu dem ba ca tëli ba, ñu ni ko Bàcc Njaay nga nee. Samba Dieye daal di waaxu ni Bàcc Njaay, yow loo jotee xale yi ba di leen duma? Mu ne ko waaw, man maa leen dóor, lan la woon? Samba Dieye bëgg a wax, Bàcc Njaay daal di koy saaga. Samba Dieye riir wut su ko, Bàcc Njaay yanu Samba Dieye mi nga xam ne moom lañ yaakaaroon, yanu ko ba ci kaw ni ko dër ci tëli bi, këpp bopp bi daal di war ci kawam, xoj ko fa lu yàgg, daal di génnee nag jël position nar a xeex. Samba Dieye daal di wagaat, daal di wagasuwaat mbubbam, daal ni xale yi, daal di ñoom Abbas Wade nañ leen dem, dinaa ko jàpp, waaw dinaa ko jàpp. Naan leen wax leen ma mbedd yi muy jaar, yan mbedd lay jaar, kii dinaa ko jàpp. Abbas Wade naan ko waaw, mbeddu kër moom xëydum dana fa jaar, dana jaar mbeddu ban ba, boori kër Baye Jil dana fa jaar. Ma ne Abbas Wade yow kii da leen di laaj mbedd mi muy jaar pour mu moytu ko, yéen a ngi jàpp ni pour kar ko, pour xeex ak moom. Ki ngay mënoon dara fii la duma, fii la koy duma. Bu ñu watuwul nag loolee daloon ñoom Abbas Wade moo leen nar a dal, parce que ñoom dañoo waroon bàyyi ba ma pare ñu seet ñu daal di defaru préparé. Mais Bàcc Njaay ba mu dikkee ci daara ji ba duma xale yi, dañoo waroon bàyyi rek wala ñu dem préparé wuñ. Mais Samba Dieye ba mu demee moom mi ñu yaakaar ba ñoom Abbas Wade yëpp topp ci gannaawam, ba mu demee dafa leen yanu ba ci, dafa yanu Samba Dieye ba ci kaw dóor ci suuf xoj ko. Ba mu ko bàyyee la fa woog a sànni boobu leen nañ leen dem dinaa ko jàpp. Seen waa ji nag ñoom yaakaar naa ni foofu lay mujjee ak ñoom. Léegi nag Jibril, ñetti xadis yii nga xam ni moo nekk ci sunan Abi Daawuda, waxal naa leen ko, benn wéru ci. Waaw, bi nga xam ne si moo jële ci Xazawaan ibnu Jarir ibnu Dabbi, muy raaytu aliyan yumsiku shimalahu bi yaminihi ala rusxi fawqa surra, xadis boobu wérul. Buñ ko sampaatee rek wax ma fi ñu ko ni ñu ko sampaatee ma del si waat. Xadis bii nga xam ne siitim moom lañ wax ni Abdurahman ibn Ishaq al Wasiti moo ni axdul akufi alal akufi, mu ni Abu Hurayra moo ko wax, loolu buñ ko sampaatee woo leen ma. Xadisu Taawus bi moom kii moom waruñu ko sax tuddee xadis. Waaw, Taawus ibn Kiisaan jàmbaar la, moom moo ko fi wax. Te ngeen xam ni bokk na ci liy weddi xadisu Ali, Seydina Ali boobu, waxoon naa leen ni bu ngeen demee ca Muhalla bil Athar, Ibn Hazm dafa ni ruwiina an aliyin radiallahu anhu annahu kaana ida tawala qiyaamahu fi salaati yumsiku bi yadi yumna diraahu yusra. Dafa ni Ibnu Hazm dafa ni Seydina Ali Abi Talib bu daan julli, buy julli ga yàggee, loolu mooy bu daan naafila. Ida tawala qiyaamahu mooy bu dee naafila. Seydina Ali Abi Talib bu dee naafila nga xam ni taxawaay ba day yàgg, day jël loxo càmmoñ bi jàppe ko loxo ndeyjoor bi, maanaam day jël loxo ndeyjoor bi jàppe ko loxo càmmoñ bi. Loolu la añ, loolu mooy firi ni kon Ali Abi Talib bu daan julli farata daan wàcc ay loxo. Lii bu ngeen demee ci Muhalla bil Asaar dañ ko fa fekk. Fii daal la ñuy yem tey jii ci gàttal, bu ko defee bu ñu ñëwaatee.